Seexo Seexo Seex Saaliw.
Bokk yi, am réew, ku xam lim doon, xam fi muy toll ci nit, bu am réew yaatoo ci moom, na ko jël ci kër gam juddoo ak dëkk ba mu juddoo. Dëkk bi nga xam ne fa la juddoo ak kër ga mu juddoo ak néeg ba mu juddoo ci biir kër ga ak biir dëkk ba, kër ga ne ci biir dëkk ba, mu doone fa xale bi ba doon gone gi, ba doon ngóor si, bu dee góor la, bu dee jigéen njege maar si, ba ba muy doon waaj, ba ba muy àgg ci góor gi. Lii gën a metti ci moom mooy ñu tudd dëkk ba te waxaguñ lañ cay teg. Fu mu ko mën a fekk fit wa danaan tëret. Lii boole nit nag ci am réew léegi bari na, di ko boole ci dëkk bari na. Am na ñoo xam ne farfarloo moo leen fa yóbbu, ñu toxal fa seeni këyit, ay këyit kese ko boole dëkk ba, ñooñu mën nañ faa bañ a yëg dara. Waaye koo xam ne yii ma wax fi la ci dëkk la ko defe, saa buñ ko tuddee danaan ñogg ba ba ñuy wax jàmm. Buñ ci waxee lu dul jàmm, fam ko fekk lum sori sori mën naa gën a metti ci aw naqar na muy mettee ña dëkk ci biir dëkk ba ci boppam di ko fekke. Moo tax bànneex bi Yàlla boole ak nit ci ab dëkkam akum réewam, loolu Yàlla moo ñu boole ak moom, bind moo ñu bind noonu. Bànneex boobu Yàlla moo ko bind ak noonu. Nee na ci Alxuraan, su fekkonte ne dafa farataal ci noonu ku am nangami at buñ ko rëyut na rey boppam, loolu tiis lay doon. Waaye lam ko dendaleel dafa ne boobu walla ñu ne ko soo amee nangami at da ngay génn sa kër wala nga génn sa dëkk wala nga génn sa réew dem feneen. Nee na su ko farataaloon ci ñun, ñu néew koy def ci ñun, ñoo koy nangu, ñu néew. Su ne woon ko am nangami at buñ ko rëyut moom na rey boppam wala ñu génne ko ab dëkkam, la muy dendaleek rey lu diis la. Walaw anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ixrujuhu min diyaarikum ma faaluhu illa qalilun minhum. Moo tax ci ay jamono kuñ mas a bëgg a teg naqar wu mu dul fàtte ba mukk, dañ ko naan coppet ci dëkk ba mu dëkk, yóbbu ko fu sori foo xam ne dootu gis kenn kuy waxtaane dëkk booba sax, muy ak mbugalam. Am na luñ ci xam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci ak matam jàngale na ko. Ba mu ñu koy jàngal ci nit ak fa mu dëkk na muy soree ci moom, mooy nekk na ci Makkal Mukarrama, Makkatal Mukarrama. Coono bu nekk ñu teg ko ko, teg ko ñooñam. Waaye la tax jéemuta jëflante ak waa dëkk ba ca biir dëkk ba, daa xam ne lu fa yàqu moom la yàqu. Lam tànnoon suñu boroom fekk ko ca mooy jóge fa dem feneen, gàddaay. Waaye la muy dëgër lépp wan nañu ak niteem. Ba mu demee bay bëgg a génn fañ naan fii la Makka tàmbale, dafa geesu ne ndaw dëkk bu ma bëgg, buñ ma fi génne wutoon di fi lay dëkk ba faw. Wallahi innaka la ahabu biqaai alay ilayya wa lawla anna qawmi axrajuni minka ma sakantu gayrak. Sëñ bu mag bi, bi ñu ko jëlee ca yéen Jolof di ko yóbbu Njaaréem, ba mu déggee turu Njaaréem, xam fa mu féete ci réew mi, daa wax cim xelam ne ndax Yàlla bu ñu rombee Tuubaa ma xool garabam ya, ndaw fu ma miinoon.
Moo tax ba ab xakim buy àtte di àtte ñaar ñu doon xëccoo ab xale, te xale bi mënut a wax, ku ne ne moo ko jur, dana leen nañ leen ko séddale. Ginnaaw ñaar ngeen te muy lenn, nañ ko dagg ci digg bi séddale leen ko. Joxoñ kenn ne ko ndax jubóo nga ci? Mu ne waaw. Mu ne ka ca des, waaw, da ko ne ndax jubóo nga ci? Mu ne waaw. Mu ne ko fooy féete? Mu ne fa féete ak bopp bi. Mu ne ka ca des, mu ne ko nanguwuma. Mu ne ko yaa ko moom, ndax boo ko moomee doo ko séddoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ne kenn ku ci nekk war na bu xëyee tàllal tànkam mu tàlli, la ko cay war mooy sant. Bu tàllalee tànkam mu tàlli, mu jóg toog, yii toog nangoo toog, mu jóg taxaw, yii taxaw yépp nangoo taxaw, mu dem dikk waaj julli suba, mu wóor ko ne tey jii dana ndéego, dana añ te dana reer. Nee na kooku da lu ko dese ci àdduna. Man asbaxa minkum aminan fi sirbihi muafan fi badanihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiizat lahu dunya bi xadafiriha. Waaye am na ñooñ lañ bëgg moo féete kaw loola, te fa yonent bi nañ fa yam, ku ko bëgg a weesu mën ngaa def duñ lay xoole ba faw. Moo tax luy tax dëkk ba nga dëkk ñoŋ daf la ko war a jaral. Soo xamee liy boole nit akub dëkk, waxuma nag këyit rek boole ak dëkk ba, këyitu kese, këyitu kese kepp dana boole nit cib dëkk, waaye la ca waa dëkk ba yëg mën na koo bañ a yëg moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem yu rëy ya nee na woon, saabu ak njaboot yaatoo, yëngu-yëngu dana am, te yëngu-yëngu yooyee mënees na koo tudde li ñuy wax fitna. Loolu ku yor kër, bu kër ga doone yow kenn ak ka la fay wettili, ba yàgg mu tàmbalee wettiliku, di tàmbalee wettiliku ba mu doon ay benn benn, ba néeg bu ci nekk nit dugg ca, tàmbalee yokku, faw ñol-ñol am. Waaye bu ñol-ñol amee nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na nuñ ca war a def. Benn bis lay wax ak njaboot gi, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jullit yépp ak nit ñépp ku nangu, di leen leeralal bu ñol-ñol baree Yàlla mën naa bañ a tax, ndax nañ xool fu penku féete, fu xibla féete, doo ci dégg ñol-ñol. Séddoo leen kaamil bi, doo ci dégg ñol-ñol. Dox jëm ca jàkka ja, doo ci dégg ñol-ñol. Do dem dox jëm Màkka gi gën a xumb it du am ñol-ñol. Kenn ku ne daa am lu ko fa tax di dem, mu fas ci yéene ëpple moroomam te du ko xëccoog moom. Xam na ne ka kuñ koy wute ci moom daj na fépp. Mu ne saa bu ñol-ñol tàmbalee am, ku ñuy wax Xudayfatu ne ko waaw, su boobaa man bu ma ko fekkee nu may war a def? Mu ne ko demal fa mbooloom jullit yi gën a fare te am njiit, nga féete fa tey déglu. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Lamma axbara an zamani alfitan wa kathrati duaati jahannama, sa'alahu Xudayfata amma yafcalu in adrakahu dalik, fa qaala alayhi salaatu wassalaam: talzamu jamaata almuslimina wa imaamahum. Kooku nga xam ne nag moom lañ fab am nos teg ci loxoom, moo gën a rëy ñépp aw sas. Lu ko waral mooy buñ ko gënee jegeel si nit gën ko mën a dégg, mooy boroom kër boo xam ne day dégg gone guy jooy, ka ko tiim yor yar ba naan tépp noppil, tépp ak noppil ma munta ànd. Mu ne kiy jooy ko mu ñu ne doomi diwa, mu ne cel.
Bis bu leneen xewee tam newoon ci kër ga ak bu fa nekkut ca yam, faw ñu ne ko sa kër nangam xew na fa. Bokk yi, ana war a goro boroom kër lu mu doon? Gone gum gis mu taq suuf, genn taq suuf gi sax war naa woo ka ko yilif ne ko kii li ko tax a mel nii. Sàkkantuma muy séddale ndékki, gisut kenn, kenn ñëwut, war naa xam lu ko tee ñëw. Moo tax bi jamono tàmbalee soppiku, bopp sa bopp tàmbalee am, lañu yët ku nekk ndékkeem ca biir néegam. Boroom kër gi moom ñu dencal ko ndékkeem ba bam naaj lool, mu soog ubbi mu jox ko ko moom kenn, xanaa ak ña ko soob. Ña ca des nag xamut ba xam ndékki nañ wala ndékkiwul. Bu ñuy añ xamut añ nañ wala déet, bu ñuy reer noona. Ñoq ñoqal yi dox ci diggante bi it, léeg-léeg ñu bar bakar feggul ko, tegal ko ne mu defe ne moo ca nekk. Loolu nag bu ma ko tënkee ci ak kër, noonu la ab dëkk di doxe. Fu njaboot gi nekk it dañ leen a war di nemmiku, di xam ci lu ñuy yendoo ak lu ñuy fanaane. Su guddee bala moo fatu, bu jëkkoon boroom kër moo daan tëj buntu kër bi, te mooy dëkk it fësës ci buntu ba, lu yëngu mu yëg ko, balaa dara jàll ci njaboot gi jaar ci kawam. Waaye léegi lu xew, day sancal fii kii, wutal fee keefe, wutal keefaa, fenn fu ne nga ne fa nag, Yàlla dong moo ko yeyoo. Waaye mag ña ak nos bu njëkk ba juumuñ ca woon. Moo daan sës ci buntu kër bi, lu yëngu mu dégg ko. Ku ñëwut it, bu waree tëj buntu bi, dana dem ci néeg ba muy fanaan ba xam diw ñëw na am déet, lu ko tey ñëw. Bu ñëwut ñu dem wëri ko seen kem kàttan. Loolu ku ko yilif sa njaboot, balaa kenn dem sax ne la maa ngi dem. Moo tax dégg nañ ba tey dañuy toj këri diw ñoom yi, ñenn ñi doxe ca faatu ndax amu naqar. La leen boole mooy kër gaa leen boole, kër goo xam ne ca nga juddoo yaroo ca. Waaye su fekkee locataire dong nga fa, su kër gay lakk da nga jël sa saak taxaw ne naa ndax woo nañ gaay yi kepp. Loolu nag ku nekk war na koo jàng ci kër gam dëkk, jël responsabilité. Su ma ko waxee noonu lay gën a yomb a xamee, jël responsabilité, xam ne lu yàqu buñ la ko laaju tey ji des na ko laaj ëllëg, kuñ ko laaju tey ji des na ko laaj ëllëg, ndax nangu naa jiite, nangoo yilife. Loolu kenn du ko jéggal kenn. Moo tax ku dégg njaboot muy jooy, bu dee ci geneen kër la sax, war na ko war a jóg jaral. Bu bëggee këram day bëggaale kër yëpp yëm sësoon, ndax wàllante bu gaaw bu yomb ba mën a am ci ay dëkkandoo. Moo tax ku yuuxu ci geneen kër sax war naa jóg. Waaye am nañu dañ naan bu dul sama kër moom amul solo. Moo tax jël responsabilité jot sëkk. Sëñ mag bi muy ñaan, bàyyi na ci xel jëmmi boppam ci nga xam ne moo doon dem ak a dikk, bàyyi ca xel diine jim yor di ci jaamu Yàlla, boole ci ñoñam. Ñoñam it mooy ñoñ yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, amu ca fu muy yem. Kum ci dégg mu yuuxu dana ko jaral jóg laaja ba xam loola lu mu doon. Bu dee lu muy man faj mu faj ko, su ko mënta faj mu woo jenn yitte ma mënta të ñëpp. Da ko tënk ci wenn bayit. Moo tax ku Yàlla xam nu ñuy ñaan lool, ku Yàlla xam lool nu ñuy ñaane la. Day ñaan ba yàgg mu tënk ko ci wenn bayit ne: nafsi wa diini thumma ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Sama jëmmi bopp ji dem ak a ñëw dana am fu muy yem. Diine ji ma yor it ku fi bàyyi ko waratu ko. Waaye maa ngi lay ñaan nga téel ma. Boo ne ko dénk naa la, day mel da nga koy jox ndigal, waaye maa ngi lay ñaan nga téel ma sama ñoñ. Ñoñam nag mooy ñoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dëkkuwaayam bi it mooy réew mii rek Ak Afrique gii mu nekk, fu fi way dégg fuy bax, fuy soow, laata muy bax bay wañax, bu nangoo ne kilifa la rek, jóg jot na ci moom. Xawma ne ku muy waxal, waaye jóg jot na, wax jot na. Kon boog jàmm, li koy maye lu mu doon rek jar na ko, waaye lu koy xañe jar na lu nekk ba jàmm sax. Moom lañ laaj àdduna lu ci gën, mu ne jàmm. Ñu ne ko àllaaxira, mu ne jàmm. Daan ne àdduna ak àllaaxira gisuma fi lu gën jàmm. Lépp lu nar a dox sa diggante ak jàmm, bàyyi ko sa dem dox ci jàmm. Moo tax ku ko réew mi jaral, bu fekkee daa tànn ci réew ma benn dëkk, dëkk ca, tànn ca ab gox dëkk fa, tànn ca fu mu dëkk ne mooy këram képp, féeg laaloo ko, jëralu ko jóg, dese naa dégg lañ gàll ci aw loosam. Te kat waqifuhum innahum mas'uluun, daa am ñu ko moomale, mi ngi ci Alxuraan. Su ëllëgee nit dana layoo ba war a dem ci yërmande sunu Borom. Njabootam nga ne Yàlla kee bu demee aljana danañu jaaxal, bàyyi nu fii, ndax li ñuy yàggal fii kat ca la. Ba wax jotee waxutoon, ba jóg jotee jotutoon, ba ku nekk def la mu bëgg a def lépp. Kon li ñu dal mënu caa génn. Yàlla ne axa kay, nañ ko delloo suñu xool. Yàlla nag, bokk yi, kenn réyut ci kanamam, kenn réyut ci moom. Nu waaye mën a toll, as njaamam dong ngay mën a doon. Moo tax balaa jooy di jot ñu ne diw jaamu Yàlla rekk a ko ñor. Bokk yi, su jàmm amul, jaamu Yàlla gu set mënta am. Julli mi nga xam ne moo ci gën a màgg, moom lañ gis ci Alxuraan fu Yàlla yaatale muy julli goo xam ne fitna daa am. Donte moom du taxaw mukk bu fitna amee, nee na bu fitna amee ba kenn talatu ko it, nii la ñuy jullee. Mooy ka leen jiite du ne dem leen maa ngi ñëw, nam daan jiitee lay jiitee. Ñu woo benn kuréel, bu dee julli tisbaar ci misaal, ñaari rakkaa lay julli, day na ca kanam, te ku na ca kanam yomb naa séen, waaye da ko koy jaral. Du yebal kenn, day ñëw boppam taxaw ca kanam ne ay ci leen li xam leen. Ñu def mbooloo mi ñaari xaaj, mu jiite xaaj bi benn rakkaa, jóg taxaw moom, mbooloo ma àggalee seen bopp, ña ca des ñëw taxaw seen place, ñi wuutu leen fa ca jàppante ba, ñii ñëw mu jiite leen benn rakk, sëlmal moom, ñu àggalee seen bopp benn rakk. Kon boog njiit dafa am wàll. Bu fitna amee moo war a taxaw ca kanam, waaye feek tudduñu ko moom, wala tudduñu ruq ba mu nekk, wala dëkk ba mu nekk, war sa jóg. Loolu njuumte mën na caa am. Ndax kat bokk yi, fa nga nekk am na solo lool, junj naa ko, waaye Yàllaa ngi nii du tagg kenn, waaye day kañ. Kañoon na ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen dëkk ya ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen kër ya ak seen alal ja, bàyyi seen suufi maam ak baay ak seen suufi bopp yoo xam ne ñoo ko wutaat ginnaaw bi ak alal ji ca nekk lépp, ah, ngi fi sabilillah. Laajuñu loolu fi mu ne nii ci jamono ji, laajaguñ ko, waaye liñ laaj mooy kuy kilifa rek nga génn ne aha, te ña ko séq ñépp nag nga wax ak ñoom, ndax bàyyil jooy yi moom munta ànd ak tépp. Soo ñëwee da ngay téye kay dóor ba kay jooy noppi, nga ne ko looy jooy ak lu ngeen lu mu la def ak loo ko def. Waaye muñal, defe woon naa ne dóor yi gën naa metti nii, loolu du kilifteef.
Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musu sa nekk bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.